Àllarba lañ doon dëgmal li nga xam te moom moo nekk weeru koor sunu mbokku catholique, ñu dalal ki nga xam te ne moom moo nekk Abbé Alfonso.
Ak Doom ji ak Xel mu Sell mi, amen. Na Borom bi ànd ak yéen, na la taxawu yow itam. Sumay mbokki chrétien, ñu ngi màggal Yàlla ci bés bu tey bile nekk dibeer, nekk bés bu ñuy xumbal suñu ngëm ci suñu Borom Yesu Krista. Tey jile seen mbokk l'abbé Alphonse Kital nekk file ci Karang mooy ñëw ngir wax ak yéen lu jëm ci jamono carême gile ñu nekk. Waaw, sumay mbokk, lu ko dalee àllarba bile weesu, dugg nañ ci jamono carême, muy jamono koor bu ñu jàngu bi di may. Te ci àllarba boobu jot nañu li nga xam ne moo di doomu taal bu sell gi, te nekk li ñuy fàttali ne dañu war a tuub te dellusi ci Yàlla suñu Borom, jaaree ko ci koor, jaaree ko tam ci ñaan saa su nekk suñu Borom, wante jaaree ko ci séddoo lépp li ñu Borom bi sédd te mu nekk loo xam ne suñuy moroom soxla nañu ko. Waaw, tey jilee ànd ak chrétien wu àdduna si sépp, ñoo ngi àddoon xumbal dibeer bu jiitu ci jamono bu koor gile, te baatu Yàlla gi a ngi ñuy oo ñu gën a jafandu bu baax ci Yàlla suñu Borom, ni ko Yeesu Krista defe woon. Ndege ba mu jotee baptisé te Xel mu Sell mi nekk ci moom, dal dina dem ca digg mànding fa nga xam ne saytaane an ko daan fiir. Ñu ne ñu saytaane fiir na ko ci ñetti fànn, wante Yeesu Krista daanuwul mukk. Lii di wone ne lépp lu ñuy def dañ koy def te barke bu Yàlla tax. Yeesu Krista won nañu ni mu jàppande ko woon ci baayam ba tax mësut bàyyi saytaane mu ëpp ko doole. Ñun tam am nañ doole googu ginnaaw bu ñu jotee Xel mu Sell mi. Am nañ doole googu ndax Yeesu Krista a ngi ak ñun. Te saa su nekk suñu ñëwee di xumbal suñu mees gi, dinañu jot Eucharistie bu sell bi, nekk dund bi nga xam ne moo di dundal suñu xol ak suñu xel. Waaw mbokk yi, ñu mën a jàpp ci dibeer bii moo nekk ne nit du dundee kese mburu, wante nit day dunde tam lépp lu jóge fa Yàlla. Te lii di firndeel tam ne ñun ñëpp saa su nekk ak fu nekk soxla nañ Yàlla te mënuñu def dara loo xam ne àndu ci. Nañu wéy boo ci jamono gile te jamono carême di def lu baax, di yéene suñu moroom lu baax. Li lee la Borom bi Yàlla di xaar ci ñun, te loolu adi carême. Mu nekk jamono yoo xam ne jamono koor la, wante koor gi Yàlla sopp mooy ñu nangoo gestu ñi nga xam ne sonn nañ bu baax ci kaw suuf. Te jàngu bi a ngi ñuy may itam ngir ñu mën a xumbal carême bi lee ñu nekk, di saa su nekk ñu ñuy oo ci ay ñaan lu mel ni chemin de croix dañ koy xumbal arjuma ju nekk ci jamono gi di carême. Kon nañuy dem ci chemin de croix yi di fàttalikuwaat, di rabataat ci suñu biir xol ak suñu biir xel coono yi nga xam ne moom la suñu Borom Yeesu Krista dundoon. Mbokk yi, dugg nañ ci carême bi, ñoo ngi leen di ñaanal carême bu jàmm, te lépp luñ fi nar a def te lépp luñ nar a nangu, Yàlla daal di ñu ko feye ay gracia ak ay barke. Ñoo ngi leen di ñaanal un saint temps et un béni temps de carême. Nañu Yàlla may doole ngir ñu mën a dëkk di jëfee ay digleem saa su nekk. Nañu ñaan dile Borom bi ci barke Yeesu Krista doomam mi di dund te di nguuru tey ba ca moos ba moos, ci turu Baay bi ak Doom ji ak Xel mu Sell mi. Amen.